Lamp milliard bi tim Serigne Bamba samaam juga, autoroute bi samaam juga. Yow judduwoo ci pauvre, judduwoo ci ndax jeune nga, xam nga li ngay def, jàng am nga say diplôme te dégg nga ndigal, juddu nga ciw yoon. Kon bu la Yàlla indee ci saalu Cheikh Abdou Karim bii ci biir Ndindi gii nga dugg fekk nu fi sëkk, ndax boo leen nu fekkoon feneen fudul fii noonu leen koy defee. Ndokk bi ngeen nu fekkee sunu kër yaay, sunu kër sëriñ Soxna Faat Bintu Puy borom waañ wi, loolu aay naa.
Déedéet, déedéet, nii nii yëpp baax. Tubaab fii.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Jërëjëfati Sëriñ Saliou, jërëjëfati Sëriñ Fallou. Waaye benn la rek, Sëriñ Béthio nee na absolu la ak relatif. Donc koo ci sant rek sant nga ka ca des. Ñun nag ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Yoon bi tarbiye ñu def ci ñun as tuut ci xam-xam. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Sëriñ Abdou Karim borom Makarimal Axlaa mu yàgg fi lool te wér. Ginnaaw bi ñu ñaanalee sëñ Abo ak njaboot gi yëpp, di nuyu soxna su tedd suñu fu fekk, suñu yaay booy, yaay puy, di nuyu sëñ Alioune Mbacké, di nuyu suñu waajur bu tedd bi doon wax léegi, sëñ bi, sëñ Moustapha, di nuyu na wax suñu mbég soxna si ci teew fii ci bés bi nga xam ni bésu cant la. Ndax ñun ñi miin màggal xam lan mooy màggal, yaroo ci keppaaru Cheikh, ñun xam nañ ni lii ak cant kepp la. Sëriñ Saliou nee na ko Yàlla moo ci dig, moo ko digle ba pare dële ci ku sant ñu dolli la. Wax ko charte yi ren moo tax mu wóor ñu ni ñu ci ak cant ngeen nekk. Ndokk nag ba ku ko def dolleeku te liggéeyal Yàlla la. Ñu ànd ak suñu mag Njaga Sekk, nga xam ni kóllëre la bu sori ci le président Ousmane Sonko, suñu kilifa ci Saayir, ànd ak suñu rakk Bassirou Kébé, mu nekk le directeur général de la SNHLM, ànd ak l'honorable député Khady Sow, député du département de Mbacké, dëkk fii ci Touba, ànd ak suñu jigéen soxna Awa Ndiaye, nga xam moom sa xarit la, ànd aussi ak suñu doomu sëriñ di suñu sëriñ di Mami Thioune, di doomu sëriñ Béthio, suñu wasila, di la bi moo ñu ko gënal, ndax lu fi jaar la rek day jàll, waaye bu desee daf ñuy bàyyi ak sëriñ bi, ndax ñun sëriñ bi rek la ñu am. Sëñ Tuubaa mooy lépp ci ñun, mooy suñu tàmbali, mooy suñu tey, te mooy nekk suñu mujjanteel. Kon ñëw bi ñëwu taalube la d'abord, ngir jël si fi li fi ñëpp di jël si, ndax mujj ci pax moom sa genni fàng ci kaw dara jaru ko, te ab murit da ngay way. Kon bu ñu xamee ni njëriñ mi ngi fi, faw bu ñuy wootee ak def yëfu taalibe, joxe suñu ziar, joxe suñu addiya, delluwaat ci suñu liggéey. Mais aussi ñu ñëw fi, ñëwal fi Serigne Cheikh Thioro, sa doom, sa xarit, parce que ñun du ñu dugg Tuuba. Kon sëñ Cheikh Thioro la ñu jaar añ ak moom, ngir xam ni gan yi day bëri fii, bu ñu noppee yegg si fi. Waaye ñu ñëw fi aussi, ñëwal fi le président Ousmane, jiitu réew mi, tax moom mooy suñu kilifa aussi ci wàllum administration, te jàpp naa ni laata moom it kilifa gu nekk ñëw na fi. Ñun nag ñu ñëwal fi suñu bopp, mais ñëwal fi le président Ousmane Sonko, parce que bu ñëwee Touba si suñu kër lay dal. Bërki démb moo ci mujj, bu ñëwee day wër dem fépp, waaye Moo ñu fa yebal. Loolu dinañ ko gëm wala yenu na maanaa. Loolu moo ñu fi indi parce que moom ginnaaw bi mu ñu dénkee ay ndombo tànk yu jógee ci président de la daf ñu digal ginnaaw suñu liggéey yi ñuy def, lii nga xamante ni mooy suñu aada, jaxasoo ak nit ñi, ànd ak nit ñi, xam li ñu war ci société bi ñu def ko. Te buñ fi ñëwee ñu teral ñu, waaye buñ fi ñëwee it dem nañ kër sëñ Fallou yëpp, ndax mënuñu yegg fépp, ndax yow mi ñu fi fekk yaay sëriñ bi te mate nga ko sëkk di fi teew. Ndax yow bu ñu amee ay gan, wax dëgg Yàlla, yaa ñuy jàppale ci ngan yi, yaa ñuy recevoiral, yaay wan suñu soxna yi nan la ñuy dressé, yaa leen di jox sa ay outils, sa ay instruments pour ñu mën a recevoir gan yi, di ñu taxawu ci fànn yëpp. Kon ñun boo xewlee mënuñu di sant ñi fi teew ñëpp, di tuub ci kàddu yi bu dee am na lu ci dëng. Ma jox xanaa Basiru bu dee dafa am lu mu ci dolli wala gars yi rek. Ñu ngi santaat bu baax a baax a baax. Waaw, xanaa ma jox la nga chantel ko joyeux anniversaire rek. Kon fan bu gudd rek ak wér.
Dëkk bi nga dëkk def lu baax. Waa nga dëkk saa yu président.
Dugalalal Serigne Galas Jatara.
Ñaari kàddu rek, ndax Modou wax na léegi te maak moom ni nu ànde mooy boo waxee rek doyloo naa ko sëkk. Waaye fa tabaarakallaahu, fii li fi nekk lépp ku ne mën na ci am cër. Muy sëriñ kër sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaa, fekk fi nag soxnaam su baax si nga xam ni li mu wax rek doy na sëkk. Loolu ku mu doyul dara dootu la doy. Ba nga nekkee ca bureau ba di liggéey, fa tabaarakallaa, bu nu ñëwee ni la madame Mbàkke, liggéey ba nga liggéeyal Serigne Fallou, sunu borom fay na la ko, Serigne Fallou fay na la ko. Ku fekkee li nga def fii tey te njëkkee woo ko tey, yaay nit ku baax, yaay wégéej mata si la xëri Jóob ngoon beng, yaay jal, yaay nit ku baax, yaa man lu baax, yaa am personnalité, yaa sell ni ngay liggéey li Serigne Fallou. Am rek téye nga ko ci zahir ak ci baatin. Koo am fexe nga ba sa kenn rëccu la nag. Koo amoon démb ba léegi tey nga gën a séq ak moom kóllëre. Yaay as gor di raamal sëriñ bi rek, foofa rek nga ne. Te ku demit fekk, ku demit bàyyi la fi, te ku demit ba ñëwit fekkaat la fi rek. Yal na Yàlla guddal sa fan. Du nuyu bu baax sëriñ Aliou, yow da ngay nit ku baax. Yàgg ma wëndal sama bopp daan def defarub Cheikh Béthio la, war naa mën a ne ci yar bi, ci personnalité bi, ci mën a joxe teraanga, ci xam sa bopp, ci xam yow yaay kan, ci mën a maslaak ak opposition. Fa tabaarakallaa, kenn du ca dégg sa kàddu, ndax ñëpp ngay jëflanteel lu baax te ñëpp ngay maslaal. Ci yow laa gis bi nga àndeek Sonko ak ni nga àndeek moom ci bëgg, bi nga àndeek Ousmane Sonko ak ni nga àndeek moom ci gër sa jër sa bakkan gar ko ngir Ousmane Sonko, te teewulaa am ñëpp.